Waaw, asalaamaaleykum sama gars yi. Bon, Yérim Seck laa bëgg a tontu. Yérim Seck, Yérim mythomane Seck, Yérim menteur Seck, Yérim hypocrite Seck. Ba candidat yi génnee laa xamoon ni mi ngi préparé pour génn. Commencé nag léegi toog ak suy wax ak arrogance am naan wii jàppal bàyyil. Xool leen émission bi démb, toog ba si yàgg ni li ma war a wax ci Sonko dafa bari. Kon yow ban la invité pour wax ci Sonko lu bari, mais dafa nekk kaso ba pare wax lu la neex. Tey naan du nekk candidat. Un vrai crétin mooy Yérim. Xam nga mi ngi naan daf ñu attaqué ñun patriote yi, moo tax mënuñu bëri nekk seen internet ñooy wutal Sonko noonu. Au contraire, va te faire foutre Yérim, man maa la ko wax. Da ngay dem laaj ci Aminata Tall Sall, xaw ma seen mannequin boobu ne États-Unis, ak Antoine Diome ak Ismaïla Madior Fall. Ñooñu xam nga ñoo yor justice. Ngeen laaj leen kii waxay kan, man may kan. Man je vous parle, defuma ay masqué wu ma, sama kanam laa wone nii jëmm di wax ak yow. Naan patriote ñoo wutal Sonko ay noonu. Au contraire, yéen seen justice boobu ak seen ñàkk jub moo tax man ma dugg ci Pastef. Xaw moon sax luy Pastef. Te moitié, je te dis les deux quarts électorat wu Pastef, injustice ak Macky Sall ni mu def Sonko moo tax ñëpp dugg ci Pastef, moo tax ñëpp nekk tey ay sympathisants Pastef. Au contraire, Sonko wutaluñu ko ay noonu parce que yéen da ngeen di toog di fen, ñu wax leen li ngeen wax amul, du dëgg. Yow war nga toog naan Sonko du nekk candidat. Kii nekk candidat, allahu alam, Yàlla rek a xam, allahu alam, mais du yow yaa koy wax avec beaucoup d'arrogance, di wax di fen di teg rek. Yow waxoo ci yow Sonko liñ ko teg du dëgg. Justice dafa def lu ko neex pour xañ ko mu nekk candidat. Yow loolu nga waroon wax, mais taxaw naa noo du nekk candidat. Yow ba nga ko dalee wax sax yàgg na. Yow yaa bañ Sonko sa biir xol. Tu es un nip, yow naafiq dëgg nga. La ma ko doon waxee rek, innal munafiqin fil darkil asfali minan naar. Yàlla nee na naafiq yi ci taatu safara, ca xooñ ba safara laa leen di dugal. Démb nga wax fi naan Sonko même bu dee justice sax dan ban waree 90 % personnes dañu war a def ko justice. Justice boobu la ko waroon ko jël si. Te yow ni naa la kuy attaqué Sonko, yow waroo ci bokk. Man duma ko seetaan parce que yaa gën a bon. Du ma dugg sa vie privée de, mais yow ak sa jaar-jaar, sa histoire, yow waruñu wax sax ci Sonko ngay ŋaang. Yow tu devais pas parler. Yow bu ñu waxee Sonko da nga war a ni justice deful liggéeyam. Justice, ils ont forcé pour que Sonko bëgg du nekk candidat. Yow ci ñi koy wax nga bokk. Yow ci groupe boobu nga bokkoon, groupe yi ñu corrompre nga bokkoon ci. Yow boo sañoon tey Macky Sall nekk dictateur, dictateur ngay naan pays yu développé yëpp dictature a tax ñu développé. Yow yaa mën a fen, tu es un menteur. Ngeen baal ma ci wax ji de, parce que nit wax dëgg am ak fen, ñaar yooyu rek am, dëgg, fen. Tubaab naan vérité, mensonge, naar naan xaq këddëb xalaas. Ñun boo nee fen, ñun da nga saaga, saagaw ñu fen, waxul dëgg. Na ñëw Émirat laaj ndax dictature a fi am fii. Na ñëw fii, royaume fi am. Mais lu muy def day waxtaan ak population bi, naxtaan ak ñoom ba ñëpp d'accord, mu soog a def. Ibbi rajo boo xamante ni lu waaye am la naqari da nga koy wax, te boo ko waxee ci saa si la ministère boobu di woo nga dem, kenn dootu la dégg ndax dañuy régler problème bi. C'est ça le rôle. Daa am ñoo xamante ne association boo xamante ne ak ñoo xamante ne si ci nguur gi, loolu rek seen liggéey. Émirat bu am lu ndaw luy xoosu accéléré leen nga dem xoolee lan la. Nga may na ay dictature. Ñëwal fii. Fii man pour man pays démocratie sax laa nekk. Pour man billaahi wallahi taalaay ci justice laa ne. Pour man ci démocratie laa nekk, parce que looy def da ngay am say droit, te sa droit lu toll ni tarfaral ay ni kenn sañu ngaa lal. Na ab colonel sax nekk ci tali bi, ngeen def choc, moom mu tooñ, génn sax wax ak moom këdd, day taxaw di négocier ak yow nii parce que yaa nekk ci dëgg. Dëgg rek la ñu xam. Nga ne fi naan ay pays dictature, di joxe exemple. Yow boo sañoon Macky Sall dictature bi mu nekk nii mu kon ne ko yow 12 ans de dictature, ñu ngi bëgg a dee chaque jour, affaire yi yokk, benn développement amul. Ñu bëgg fi jëlee kii, ngay naan pays bu développé dictature ak développé. Yaa mën a fen. Ñëwal xool Émirats arabes unis, Dubaï ak yëpp. Man maa la défier. Fii laa nekk man 8 ans. Ñëwal, lu ma fi xamul xamoo ko fi, te lu ñu wax na nga ni yaa ko xam. Man je te défie, t'as même pas honte. Yow waxoo ci Ahmed Khalifa Niass, doomam mbëkk nit rey ko. Ana doom ji? Ana doom ji? Waxoo ci justice boobu qui a trahi son peuple. Mais déedéet, Ngay naan Sonko du nekk candidat, ay sympathisants ñu ne ci internet ñoo koy wutal noonu. Yaa mën a kàcc. Tey la Sonko gën a am nit, tey la ñu gën a am confiance. Te li ma vidéo dem bi ma wax laay waxaat tey: Sonko nekk candidat moo gën a sedd ci yéen. Da ngeen yaakaar Sonko day ñëw rek ne ok, duma candidat, wut benn candidat ngeen sat ko. Pastef de bu doon am candidat, dina am ñaar ba ñetti candidat te du ngeen ci mën dara. Bu dee parrainage am nañ ko, bu dee parrainage des élus am nañ ko. Benn ngeen bëgg Sonko ni duma candidat, benn ngi nii. Après yéen ñëpp ngeen préparé pour sëqatoo ko, boole koog ñeneen gars yi votel ko. Après deuxième, non, finalement Pastef ils ont de Yérim Seck. Loolu du ngeen ko am. Da ngay jéem a yuus xel, jéem a yàq xelu askan wi. Askan wi la gën a yeew fukk. Yow yaa ngi tudd Yérim Menteur Seck, loolu nga tudd Yérim Menteur Seck. Tur boobu lan la war a afficher fépp ci internet bi, Yérim Menteur Seck. Saa yoo génnee déglu leen ko, day aaral aaral xaw la raay. Bu la raayee tuuti rek dee nga. Xamal ne mi ngi ñëw wax inconvénient bu garaaw ci yow. Yérim ku muy wax ba xaw la xalamal commencement bi ngay jàpp confiance, dee nga. Xamal ni seen attention lay indi, nga yaakaar da leen a bëgg mu wax loo xamante ni amul. Yow waxoo justice Serigne Bassirou Gueye, le grand crétin. Yow t'as même pas honte, Yérim Seck. Yow, enquête interne de la gendarmerie, ay gendarme homme de tenue, ils sont même pas dignes de porter notre tenue, bokk ci ay complot. Enquête interne waxoo ci yow naan ay yii Bassirou Gueye kooku gën a nekk lâche ñëpp. Complot bi moo nekk ca kaw, un grand lâche bokk ci enquête interne gendarmerie bi. T'as pas dit ça. Mu taxaw naan Bassirou Gueye waxoon na ko Sonko togg leen ay dossier. Non yow, non, kii c'est kii, il n'est même pas un être humain, du sax ruus bu toogee di wax. Ana Ahmed Khalifa Niass? Ah, parce que mooy Ahmed Khalifa Niass. Ana doom ji? Tout c'est la justice. Man des fois ñu bëri bu ñu defee ñu bàyyi mu jàll rek, man justice bi la. Fii Émirats arabes unis, Dubaï ak Abu Dhabi ak sept états yëpp, ku fi def naka sudul noonu ak koo mën tëtti doon, Yàlla nag bu la Yàlla teg nattu ba nga bokk nekk doomu homme de tenue wala procureur wala magistrat wala ñu ne doomu cheikh nga yaa def infraction, yàqu nga. Ñooñu duñ leen baal. Loi bu ñu teg la, nee nañu ñooñu war a njëkk a joxe exemple population bi. Kenn du leen yar. Bu ñu xoolee ñooñu ni ñuy doxalee rek, ñoom dañuy doxal ànd ak ñoom. Loolu laa bëggoon wax.
Li ma ciy yokkal grand bi rek mooy am na ay góor tey jii yoo xam ne buñ nekkoon jigéen, ca place yi ñuy jaaye jigéen ñay jaaye seeni bopp, foofu la ñuy nekk. Am na ci ay góor yoo xam ne xaalis jaral na leen lu nekk, xaalis jaral na leen même bu doon sénégalais yëpp doon dee, xaalis jaral na leen même injustice ak kuñ ko mën di teg fii ak teguñu ko ñoom ci seen bopp wala ñu teg ko seen njaboot, seen yoon nekku ci, même bu dee sénégalais yëpp lañ koy teg. Fan yi yéen a gis préparation bu garaaw psychologiquement ci sénégalais yi. Cheikh Yérim Seck, Madiambal Diagne, Maïmouna Ndour Faye, ñi ngi préparé def ci bopp sénégalais ne Ousmane Sonko du nekk candidat. Loolu Cheikh Yérim Seck war na ko génne ci gémmiñam. Loolu wax jooju noonu, yal nañu Yàlla musal ci nit ñu bon ñi, jëleel ñu leen fi.